Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane fidaa'u. Lan mooy fidaa'u? Mbokk yi, fidaa'u de ci gàttal mooy loo xam ne buñ ko defalee ku génn àddina, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, sotti koy xéewal, ba noppi musal ko ci mbooleem xeeti mbugal yi, rawatina mbugalum safara. Képp ku bëgg a xam nuñ koy defee, na topp waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, fidaa'u moom lañuy wax ci wolof ak njot. Naam, nit ki nag bu génnee àddina, li koy jariñ mooy li mu jëfoon cig dundam, waaye terewul bu faatoo lépp luñ ko defal ci lu baax dana ca jot, insha Allahu rabbi. Moo tax ki génn àddina di ko defal lu baax, di ko yéene tuyaaba ja, am na solo lool. Moo xam sàkk sarax la, moo xam ñaan la, moo xam laneen la. Bokk na ci lu baax liñ mën a defal ki génn àddina mu koy jariñ fa mu nekk, li ñuy wax fidaa'u, muy ak njot. Comme ni ma ko waxe woon, loo xam ne buñ ko ko defalee Yàlla yërëm ko, jéggal ko, sotti koy xéewal, ba noppi musal ko ci mbooleem xeeti mbugal yi, rawatina mbugalum safara, maanaam du tàbbi safara insha Allahu rabbi. Mbokk yi, fidaa'u nit ki mën na koo defal bépp jullit bu génn àddina, moo xam mbokkum dereet la, wala xarit la, wala dëkkandoo la, wala muy mbokkum pas-pas, maanaam mbokkum jullit. Ba tey nit ki mën na koo defal boppam fekk mi ngi dund. Xam naa loolu bu ma ko waxee nag, ñenn ñi dañuy ragal jàpp ne bu ko nit ki defalee boppam ci jamono ji muy dund day gàttu fan wala yu mel noonu. Déedéet, nit ki mën nay dund defal boppam fidaa'u, Yàlla dencal ko ko ba saa yu génnee àddina Yàlla jox ko xéewal ya ak tuyaaba ja, te du yàq dara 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 ci lim war a am ci àddina. Bu waree gudd fan day gudd fan, bu waree am xéewal wala wërsëg da koy am insha Allahu rabbi. Mbokk yi, jamono ji defe naa ne ni doomu aadama yi soppikoo ci wàllu jikko, daanaka ñu baree bari mbirum àddina jiital na leen ba nga xam ne niñ war a taxawoo ku génn àddina ci wàllu ñaan des na lool. Nañuy dem ci rob yi rekk wala dëj yi, dañ koy seetlu bu baax. Daanaka ñu baree bari ci mbooloo mi jëfi àddina lañuy jëf, waxi àddina rekk lañuy wax, ba nañ war a ñaanale ki faatu day des. Kon nag lépp loo xam ne bu ko nit ki defalee boppam ci jamono ji muy dund, Yàlla dencal ko tuyaaba ji ba bu faatoo jariñoo ko, wala loo xam ne bu ko defalee mbokk mu jiitu ji Yàlla jotale ko ca tuyaaba ja, loolu ëpp nay sàggane. Loolu daal lu mat a góorgóorloo la. Kon nag mbokk yi, fidaa u ay xeet la, waaye tey nag bëgg naa ci indi ñaari xeet. Kon ay façon la, ma bëgg ci indi ñaari façon insha Allahu rabbi. Kon nag ñu dugg ci xeet bu njëkk bi, muy première façon bi. Première façon bi mooy lii may bëgg a wax: laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ma waxaat ko: laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullahi Sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ñaata yoon? 70,000 yoon. 70,000 yoon, te mooy 70 000 fois, 70 000 fois. Waaye nag ci biir 70 000 fois yi, ci yoon wu njëkk wi rek la nit kiy wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Dégg ngeen? Kon yoon wu njëkk wi rek ci la nit kiy wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, teg ci sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mais yeneen yoon yi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah rek lay wax. Leer na? Kon ci première fois bi rek ci lay wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, teg ci sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, mais yeneen yoon yi day yem ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kon sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci yoon wu njëkk wi rek lay ñëw, muy première fois bi. Mais yeneen yoon yi moom jërut muy ñëw, mën ngaa yem rek ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Beneen bi itam mooy kenn du ko dog, maanaam ku koy def daal na fexe ba am jot, na natt boppam ba yëg ne am na temps pour mën koo defandoo ci benn jotaay. Waaw, du lu ñuy dog de, ndax bu ko nit kiy def ba mu yàgg rek mu dog ko, maanaam mu arrêté dem di lekk wala muy naan wala muy waxtaan wala muy def leneen, donte sax da koo arrêté noppi noppi gu yàgg gu yàgg ba ñu bari jàpp ne defatul fi daaw, day tàmbaliwaat, maanaam day recommencer waat. Kon nit ki du ko dog, maanaam du ko arrêté. Saa yu ko dogee, maanaam bu ko arrêté, moo xam da doon lekk wala da doon naan wala waxtaan wala mu noppi noppi gu yàgg, da koy tàmbaliwaat, muy day recommencer waat. Xaw ma leer naam leerul, waaye jéem naa leeral. Kon mbokk yi, ma ñëw ci ñaareelu xeetu fidaaw bi, muy deuxième façon bi. Mbokk yi, deuxième façon bi siiw na lool, te mooy 12 000 basmala, maanaam bismillahi rahmani rahim 10,000 yoon ak ñaar, 10,000 yoon ak ñaar, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, ba mat 12 000 fois, muy 10,000 yoon ak ñaar, 12 000 basmala. Waaye nag bii itam bu koy jëfandikoo day ubbee, maanaam day commencer a'udhu billahi minash shaytani rajim. Kon a'udhu billahi minash shaytani rajim moom lay ubbee, moom lay commencer, maanaam moom lay njëkk a wax, soog di wax bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, ba mat 10,000 yoon ak ñaar, muy 12 000 fois. Mbokk yi, fidaaw bi am na solo lool. Waaw, nit ki mën na koo defal ku génn àddina, maanaam mën na koo defal baneen mbokkum jullitam, waaye mën na koo defal boppam aussi. Waaw, am na solo de, ndax nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku def fidaa bi jënd na boppam ca safara, maanaam goreel na boppam ca safara, Yàlla du ko mbugal, Yàlla du ko tàbbal safara. Képp ku def fidaaw bii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na goreel na boppam ci safara. Waaw, ndax foofu lay yem? Mu ne déedéet, waaye dina am lu woote ci asamaan ak ci suuf wax ne diw mi def fidaa bii de Yàlla goreel na ko, maanaam Yàlla du ko mbugal. Képp kum amee loon àq na ko jël ci man. Mbokk yi, lii neex na de, ma waxaat ko. Dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku def fidaa u bii jënd na boppam, maanaam goreel na boppam ci safara, Yàlla du ko mbugal, Yàlla du ko tàbbal safara. Te dina am lu woote ci asamaan ak ci suuf ne diw mii def fidaa u bii Yàlla goreel na ko, képp kum amee loon àq na nga ko jël ci man. Kum amee loon àq nag mooy kum jëwoon wala kum xasoon wala kum jëloon alalam wala yu mel noonu. Kooku moom baye boo mu xam ne Yàllaa koy fay moom àq ji nga xam ne moom la ko waa ji amee loon, Yàlla da koy fayal ba noppi des ak waa ji. Te Yàlla kum desal ku ne du la mbugal, Yàlla kum deseel rek jéggal la. Kon mbokk yi, fidaaw boobu itam am na solo lool, nañ koy bàyyi xel. Waaw, baneen bi ma njëkkoon wax itam am na solo. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi, di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.